Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo kilifa diine yi ak kilifa aada yi, teg ko ci loxoom ak njaboot gi yëpp, macha Allah. Di am mbégte di ñëwaat ak yéen ci reportage boo xam ni Thiénaba TV mu ngi leen koy defal ci place su liggéeyukaay yi. Xam naa ni ñu tudde ko découverte. Découverte nag tey daf ñoo indi fii ci atelier bi nga xam ni mooy atelier Ahmed Faye. Ahmed Faye nag, ku ko wax sa xel dafay dem ci moto Jakarta wala yeneen façon moto bu mën di nekk, nga xam ni moom moo installé atelier am fii ci Thiénaba, di dépanner oto yu bari, di ci liggéey. Mu nekk métier boo xam ne métier bu xarala la, macha Allah. Moom la ñu seet si, moom la ñu dem nag waxtaan ak moom. Ñu ngi ko seen mu ngi sëgg ci benn moto actuellement di liggéey. Sëñ Ahmed, ziar nañ la bu baax a baax. Ñu ngi la fekk yaa ngi juste ci di dépanner benn moto. Dañ lay jox nga nuyoo, présenté wu d'abord, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Salaamaaleykum waa dëkk bi, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq ci koor gi. Ñaan Yàlla ñu fekk ko ay koor yu bëree bëri, yu ànd ak wér gu yaram ak xewal ak lépp daal.
Macha Allah. Ahmed, mën nañoo jàngatal fan la métier bi jógee, fan la ko jàngee ginnaaw bi mu juddoo Thiénaba ba pare?
Waaw, loolu moom dañuy sant Yàlla rek. Dañuy sant Yàlla parce que jàng nañ alxuraan, ñëw nañ. Jàng nañ fi arabe, jàng fi métallique. Suñ borom xéewalee ñu mécanique bi. Loolu dañ koy sant Yàlla rek. Am na luñ ci jàng, am na loo xam ne moom mbiri suñ borom la rek. Te wax dëgg fa Yàlla tëlewuñ ci dara. Te ku ñu liggéeyal it bu demee dina ñëwaat. Waaw, loolu moom am na fi moom.
Kon daal am na ci loo xam ni jàng nañ ko, waaye la nga jiital muy alxuraan ja, est-ce que du loola mooy sabab bi?
Waaw, am na ñuy wax lool de, ku jógee Thiénaba Kajoor moom daanaka dara du la kii. Loolu moom dégg naa ñu koy wax. Képp ku jaar Thiénaba Kajoor. Waaw, ca dëkku maam ba. Borom Yàlla nee na. Ay mbiram moom yaakaar naa ni boo fa jógee dina yéem ñu bari daal. Man moom xam naa ni lii moom suñ borom moo ma ko teg rek. Mais du lépp laa jàng. Mais Yàlla dimbalee na ma loo xamante ni lépp lu ma sëgg te am ci Pastef dinaa ko liggéey. Te lépp lu ma gis ñu liggéey ko it, su ma ko bëggee liggéey dinaa ko liggéey. Loolu moom suñ borom may na ma ko moom. Loolu moom am na fi.
Macha Allah, kon mu nekk lu am solo. Beneen laaj bi mooy gis nañ la bi loolu ñëwee ci yow nga sante ko suñu borom, demoo fenn ubbi fa atelier, mais biir Thiénaba nga des ubbi fa atelier. Te sax nit a ngi doon wax naan ah Thiénaba est-ce que bari na moto yu ñu war a dépanner? Lan mooy décision bi ubbi atelier biir Thiénaba?
Ah waa, mais nit ku nekk fi nga dëkk boo ko defarul moom kenn du la ko defaral. Moom biñ fi soog a nekk du sax metti, ndax am na ñoo xamante nii ñun biñ fiy soog a nekk peut-être li ñuy am ñoom dem nañ feneen foo xam ne yaakaar nañ ko fa te duñ ko am. Mais fi mu toll nii moom, fii ñu nekk nii moom, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi sant Yàlla, ñoo ngi liggéey, ñoo ngi sant Yàlla. Man de ñëw ma sam benn morom, loolu moom xam naa ko moom. Am na xale yu fi nekk it, mais ñi fi nekk ñoom ñeewuñu seen benn morom, parce que chaque jour ku fi xëy dem di nga am loo yóbbaale, te ñu ngi fi defee lépp nag lu bokk ci islam.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Beneen laaj bi mooy sans transition, xam naa transition bi yaa ko def, muy xale yooyu nga tudd. Mu mel ni Ahmed dafa ubbi atelier di ci suturlu, waaye atelier de formation la, ndax mu ngi yore ay xale yoo xam ne tam mu ngi leen encadré pour ñuy war a génne métier bi.
Waaw, loolu am na fii moom, entreprise la rek. Moom képp ku bëgg boo ñëwee moom dina jàngal, amul fay, amul dara. Parce que ñun li ñu am suñ borom moo ñu ko jox rek, bañ koy wutit fayuñu ko. Am na feneen ak feneen fu ñu jaar, mais lii moom suñ borom moo ñu ko wërsëgale. Képp ku bëgg a liggéey boo fi ñëwee bu soobee Yàlla di nga liggéey. Fii moom dara am fi lu dul liggéey, julli, ñibbi sa kër. Tox amu fi, leneen amu fi, jël alalu jàmbur amu fi. Loolu daal moo fi am. Lépp lu Thiénaba di bañ daal moom ñun moom la ñuy bañ fii.
Ahmed, moto yi Thiénaba yi wala moto yi romb ci national bi, lan la ci gën a liggéey?
Lu ma si gën a liggéey yëpp laay boole liggéey. Moom ku fi dëkk boo indee ñu liggéey la, ku fi dëkkul it boo indee ñu liggéey la. Te xam naa ni li ma am ci biti moo ëpp li ma am ci biir Thiénaba.
Thiénaba nag léegi mi ngi suqaliku, mi ngi am ay moto, mi ngi am ay oto, station yëpp am na fi léegi, ñu ngi sant Yàlla, waaw.
Ma message bi Ameth lan la? Ndax xale yi ñu ngi jàkkaarloo ak yow, macha Allah, war a jàngi métier te xañ na métier bi dese nañ koo fonk. Damay wax ni phénomène u Jakarta ak phénomène u cak-cak ak yeneen phénomène tax na xale yi jàngatuñ métier, ndax boo xëyee wàcc di nga yóbbaale dara kër ga. Message bi jëm ci xale yi par rapport ak métier, lan lay nekk?
Non, maanaam gis nga àdduna moom lii moo fi am: jàng, jaamu Yàlla, déggal say waajur ak liggéey. Bépp jeune bu fi nekk liggéeyoo, lu mu yàgg-yàgg da ngay sonn, parce que da ngay dem ba jëm mag, doo am foo toog pour liggéey. Te métier moo nekk lépp. Ni ngay jàngee alxuraan, muy français, muy leneen, mu lay jariñ, métier noonu la lay jariñee. Man nga fi nekk nag, nekk xale, jàngoo wala liggéeyoo, jàngoo métier, nekk ci dëkk bi di baagante, di dem di ñëw. Nit ñëpp ñoo bokkul yam. Am na ñoo xam ni seeni waajur xamul lu leen sant, jàng ñu pare si li ñuy def, ñu jël leen yóbbu teg leen. Léegi nag yow boo leen toppee ci loolu, te maag yow ñoo yem ay waajur, am nañ amuñu, faaw ñu góorgóorlu, perte benn temps, jàng métier, teg ko ci yoon, boole ko ak yar, ba koroog suñ borom di la jox foo toog. Boo fa toogee lu mu metti metti, 2 at, 3 at, nga fàtte lépp, sante ko Yàlla. Loolu la rek.
Ku dund métier di nga ci am lu la gën a neex. Buñ la ko laajee, lan la?
Ku dund métier.
Ku dund ubbi atelier di liggéey comme li ngay métier bi nga yore nii. Tey mu la laajoon lan nga ci xëy yam ci wa benn jour wala dund ko mu neex la, lan lay neex?
Non, man moom fàttaliku ma ci métier mi ma am ci déception boo xam ni naqari ni ma wala déet. Parce que suñ borom moo ma ko jagleel te maa ngi seq ak nit ñi jàmm ak salaam. Heure bu ma xëysee, bu soobee Yàlla, su may dem dinaa am lu ma yóbbu, dinaa am lu ma denc.
Looy tàggoo?
Lu may tàggoo? Ah, xanaa Yàlla def ci réew mi jàmm rek, def ci Thiénaba jàmm, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn, di ñaanal mag ñi fi jógee ak ñi fi nekk ñëpp, ñi fi nekk suñ borom sàmm leen ba ci kanam, gën a yeesalaat xel yi, ñu xam ne dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko moom, ñëpp ñoo ko bokk. Liñ fiy tere ñu ba ko, liñ fi bëgg ñu def si.
Diagne, ziar nañu la bu baax.
Ziar bëri sëñ Moussa, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Dañoo ñëw ci atelier Ameth Faye, fekk la fi. Macha Allah, mais li tax ñu ñëw approché la par rapport ak topp gi ñu lay topp ci Facebook. Ñu gisoon la ngay défendre ay idées. Nga ni école formation professionnelle yi. Mu mel ni li bokk na ci exemple yoo xam ni par exemple yaa ngi ko doon véhiculer ci Facebook.
Loolu dëgg la. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokki Thiénaba yëpp, di ci gisal sunu maam, maam Assane Seck, di la nuyu yow, di kontaan ci innovation bi. Yow moom vraiment moom zéro faute. Waaw, parce que lii tamit innovation la boo xam ne bu am solo la, parce que tamit jeunes yi dañoo laaj ndimbal, te ndimbal mooy di leen teg ci ay yoon. Waaw, man nag soo gisee fii daanaka mooy sama grand place. Man fu ñu liggéeyee rek, waaw, su ma toogee ak ñoom aussi damay toujours di dolli sama xel, di dolli sama xalaat, di leen gën a ñaax, di leen gën a yokk. Parce que comme ni ko waxee léegi, dama doon bind ci Facebook bi naan ndaw lu nekk, même bu fekkee dëkk bi amul école formation professionnelle, ndaw lu nekk yow mën ngaa créer sa école formation professionnelle. Soo nekkee ci CEM bi di jàng, mën nga am permanence, yenn saa nga wàcc 10 heures. Mais lan mooy tere nga dem sol sa tenue, ñëw toog, ñëw ci atelier bi, nga jàng mécanique, ah, ñu jàngal la ko, doo perte? Parce que enseignement général bi wóorul. Boo xoolee gone yi ci bëri ñu ngi dox ak seen master, mais master boo xam ne amoo benn qualification, amoo benn métier, loolu amul njariñ. Moo tax maa ngi ñaax xale dëkk bi daal ñuy jàng seen permanence yi nga xam ne dañ koy am, toog duñ def dara, duñ def dara, nañ ko jël soppali ko def ko école de formation professionnelle. Moo xam ci atelier bi la ñuy ñëw, moo xam feneen dañuy dem, mais pour ñu am métier. Waaw, parce que am naa ci exemple boo xam ne nii Samba, mais vraiment les mécanicien bu mag la, te maa ko yoroon CM2. Sama élève la woon CM2. Te vraiment léegi mi ngi ci métier mi bay dox bu baax a baax. Kon loolu lu am solo la. Kon daal rubrique bii moom amati na solo, comme yi nga daan teg ci seen réseau. Ne ma amee solo bii noonu la amee solo. Te damay terminer di eggali sama nijaay taal si daan wax rek, muy ñaari baat yi, muy jot ak jom. Boo amee bii ñàkk bee. Waaw, moo tax ñun ñëpp rek nañ jéem a am jom rek, mooy moo ndax mooy tax ñu ñàkk jot. Waaw, loolu daal.
Saliou, bu ñu ñëwaatee ci exemple oculaire bi ma doon wax, ndax yow jamono bi ngay jàng benn moment rocceeku woon nga lii ngay wax, nga dem defi ko. Rappelé ñu ci tuuti.
Waaw, loolu kay sawar naa ci, parce que boo xoolee 1994 bi ma defee baccalauréat ba pare, toog naa daal jàngal situation bi daal, ma xam ni daal lii su ma wut jëlul solution du baax, parce que jamono jooju, bon, jamono métier la quoi. Waaw, parce que boo xoolee université dafa nekk parce que 90 000 étudiants, ñëpp mu ñu dugg ci ay bureau. Ci noonu daal laa jëlee solution rek, man daal naa dugg ci affaire bâtiment. Ci noonu def naa architecture pendant un an, jàng ay devis, ay mètres, ba mu jógee dugg nag chantier, doon maçon. Nekk naa maçon pendant 10 ans. Moo tax sama yenn doomu kii yi, bu ma leen wax ni man def naa maçon pendant 10 ans, du ko sax gëm. Waaw, te maçon ci laa amee ab aaw, ci laa ngénte taaw, ngéntel taaw. Kon.
Maçon moo sos kër ga daal.
Moo sos kër ga. Te wax dëgg Yàlla, 1975 laa duggoon école ba 1994, kon yàgg naa ci enseignement bi. Mais sama kër moom la ko samp, moom la ko sos, loolu moom maçonnerie la. Waaw, terewul tamit ba ma demee ba ca biir it, demaat naa def concours ba ñëw ba ñëw di tey di jàng di jàngale. Waaw, kon li tubaab di wax ne y a pas de sot métier. Xale yi bu ñu xeeb, parce que li ñuy xeeb moom la pël Fuuta bi di jóge Guinée ñëw nangu ko fii ba mën ci réussir tey, mën cee réussir, mën cee yor boppam, mën cee yor mbokkam yi nekk ci Guinée. Kon nañu moytu xeeb, y a pas de sot métier.
Macha Allah.
Voilà.
Looy tàggoo?
Xanaa di la sant rek, di la gërëm rek, maam di rafetlu initiative bi quoi. Waaw, nii moom vraiment am na solo. Vraiment, yal na Yàlla jëm, yal na jëm kanam.
Amiin yaa Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Saliou Diagne, macha Allah, ci message bu fort bi nga xamee ni yëkkati nañ ko jëmale ko ci ndaw ñi.
Yal na jëm kanam.
Kon mbir maa ngi noonu, seen émission bii di Découverte, macha Allah, loolu la leen di indil, dem ci fi nga xam ne liggéey, place su liggéeyukaay la. Dinañ dem seeti maçon bi, dinañ dem seeti boulanger bi, dinañ seeti ki nga xam ni mu ngi xëy di dem ci station bi, dinañ seeti soxna si nga xamee ni sax ma nga toog ca lakkukaayu ndaamaraas ba di lakk ndaamaraas, lépp rek pour yóbbu ci kër ga, dundal njaboot gi. Dinañ seet ki nga xamee ni ma nga ca tool ya, moom tamit di ut lu mu am andi ci njaboot gi. Dinañ dem sax ca école ba seeti enseignant bi, ndax loolu yëpp ci métier yi la bokk, ci liggéey bi la bokk. Bu ko defee du ñu bàyyi kenn. Bu ko defee rek, liñ ci jublu mooy ñu jëlee ci ay exemple, xale yi jëlee ci exemple, xam ni métier moom ñu ngi ko bëgg a rey waaye waragul dee, ndax deewagul, ndax nag faaw ñuy tabax, faaw ñuy réparer mécanique, faaw ñuy ut ay lal yu ñuy tëdd, faaw ñuy noonu lañ koy toppee. Xam naa exemple bi mu joxe léegi muy Baye Saliou Diagne, moom la ak man, ndax man tamit yaakaar naa ni ñoo ko bokk. Daana wax sax ci ay waxam ni ci yow laa ko gisee. Macha Allah, ñun tamit dem nañ jàngi métier bi ginnaaw bi ñu jàngee école, dem di ko boole ak métier bi ba Yàlla def ñu génne suñu diplôme technicien de bâtiment. Xam naa ki ma seen moo yore micro te xam ma ca loola sax dina ni kii lan lay def ci loolu, waaye nag lépp rek métier la, lépp jëriñ askan wi. Dafa am ñoo xam ni ay ambassadeur lañ te ñoom liggéeyal askan wi, loolu moom mooy seen mission, te ñun dañ caa bokk. Moo tax ñu taxaw rek ci biir Thiénaba di ci def loolu nga xam ni par exemple moom la ñu Yàlla teg muy suñu mission. Di jaajëfal mbokk yi ñu doon seetaan, jaajëfal mbokk yi ñu fekk ñoom ñëpp, macha Allah, suñuy soppee lañ. Di joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéwal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.